Dal leen ak jàmm. Soxna Aminata Touré am na ñeneen ñu wàll si ci wetam ngir xeexal ko ginnaaw ba ñu jëlee ci moom ndombal tànk ba mu amoon ca pencum ndaw réew mi, mu di député yi fare ci Yewwi Askan Wi. Birame Souleye Diop ak ay gaayam ci biir Bés Bi Le Jour xamle ne lii ñu ko def du dëgg, du yoon te tegul fenn fudul ci bëgg-bëggu ki nga xam ne mooy njiital coalition Benno Bokk Yaakaar di Macky Sall, di def lu ko neex ca pencum ndaw réew mi saa su ko neexee. Député yi fare ci Pastef di xamle ne daañu xeex mbir moomu ba fu mu yam neex. Waaye nag ci biir yéenekaay bu groupe E-Media bi, Birame Souleye Diop ak yeneen député yu fare ci Yewwi Askan Wi di leeral ne lii defaluñ ko benn yoon Mimi Touré, ndax ak wekk gunu ko wekk, ndax yàgg na fi toog di saaga ak wax kàddu gu bon ki nga xam ne mooy seen leader di Ousmane Sonko. Li koy firndeel mooy ba tey ci biir Bés Bi Le Jour, Birame Souleye Diop di xamle ne bis bu ñu delloowaatee Aminata Touré mandat wu député am, du ko sax nuyu. Ci biir yéenekaay bi di Vox Pop, kàddu yooyu le Birame Souleye Diop moom moo daal di fësit ci xët wu njëkk wa. Moom président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi di xamle ne amul genn wekk goo xam ne wegee na ko ki nga xam ne moo di Aminata Touré. Dafa fekk rek ne li tax ñu nekk ci ay wetam mooy défendre li nga xam ne moom mooy pencum ndaw réew mi ak na mu war a doxee. Ci biir yéenekaay bi di Les Échos, Birame Souleye Diop di xamle ne ki leen jaral kay gar seen bakkan dem ba fu mu yam neex moo di seen njiit Ousmane Sonko, mi ñu ne du leen gën a gore ci xeex bi nga xam ne sumb na ko ak kii di njiitu réew mi Macky Sall, mi ko bëgg a xoxatal, tere ko mu bokk ci élection présidentielle du 2024 yi. Ci biir yéenekaay bi ba tey ñuy xamle ne tey la ñu gën a ànd ak seen njiit, ne mbir mi nga xam ne ci lañ koy toppee, muy li dox digganteem ak Adji Sarr, wàllum complot d'état dëgg la, te njiitu réew mi jubluwu ci lenn lu dul tere ko mu bokk ci yile élection niki ni mu ko defee ci yeneen candidat yi, waaye du ca dal. Dal ak jàmm moom la Cheikh Mahi Ibrahima Niass di xalif bu Medina Baye di woote ci biir yéenekaay Les Échos. Moom kilifa diine gi di xamle ne Yàlla rëbb na képp kuy woote ak defante, tey sàkku ci waay politique yi ñu moytu lépp loo xam ne day woo askan wi ci ñuy génn di lakki ay kër yi doomi aadama, wala sax ne seen xalaat rek moo baax, ñeneen ñi seen xalaat baaxut. Tribune yéenekaay moom it xëyee ci kàddu xalif bu Medina Baye Cheikh Mahi Niass ci biir yéenekaay bi di dàq bépp woote ci ak ay ci biir réew mi. Moom tamit muy xamle ni jàmmi réew mi war naa tax képp ku fare ci langue politique gi wala ci biir réew mi sax ci nu mu gën a yaatu war a woote ak jàmm te di ko jëfee saa su nekk. Axlulaayeen ñoom it daal di feelu kii di Cheikh Mahi Niass ci biir yéenekaay bi di Laas. Seydina Issa Thiaw Laye di woo waay politique yi ñu saxal jàmm ci réew mi. Kàddu yi mu yëkkati ci wàccaayu ka 143eeli appel bu Seydina Limaamu Laay. Barthélémy Dias, député maire bu Ndakaaru, mel na ku dégg woote googule, di sàkku ci biir Walf Quotidien njiitu réew mi Macky Sall mu daal di deltu ginnaaw ci tànk yi mu tekk jëm ci yëngal réew mi ci gis-gisam. Maire bu Ndakaaru di fàttali njiitu réew mi Macky Sall ne ñaari guerre mondiale yi jot a am sax, ci fàttali, ci waxtaan la daal di mujjee ba ñu wéer ngànnaay yi. Meneen mbir a ngi nii, bu ñu moytul dina jur coow ci mim réew. Tribune yéenekaay ak Bés Bi Le Jour daal di koy xamle. Tribune sukkandiku ci enquête bu yéenekaay français bi di Figaro daal di def, xamle ne ndeketeer bi ci njëlbeen gi ñaari directeur intérimaire yi ñu ko dénkoon amuñu woon benn xam-xam ci wàllu wi. Moo ne day weer wu nekk lu ëpp 50 million lañ leen doon fay. Tribune joxe seen tur ne Patrick Tranzer la ak Marc Berger. Bés Bi Le Jour des ba tey ci mbirum teer bi, xamle ne moom it ku sàgganul fanam du gudd wala boog coow dana jibaat ci ay mbiram. Li ko waral mooy at ginnaaw ba mu tàmbalee dox ba léegi, lañ doon xaar ci moom ci lu mu leen waroon jural ci ay koppar gisuñu ci dara, furaas daal di xëddeen. Lii Quotidien des ci mbirum teer bi ba tey ne yoren gi kay ndekete yéenekaay bi de Le Figaro la mu fësal ab scandale dëgg-dëgg la. Scandale dëgg buñ sukkandikoo ci Walf Quotidien mi jàpp ne dafa mel ne sax teer bi ci boppam SNCF di société bi yor wàllum chemin de fer ci réewum France sax la ñu ko fi defaral, ndax daanaka la mu cay am réewum Sénégal du ko ci amee. Ba tax mu sampab laaj ne montage financier bi ndax jotul ñu daal di ko càmbaraat bu baax. 24 heures yéenekaay mel ne kuy commenter match football, jàpp ne jamono ji kay Sénégal am na 0, SNCF 1. Mu des nag ñu xaar état bu Sénégal lan lay tontu ci enquête bi nga xam ne Figaro daal na ko fësal ci yorinuk train express régional bu Dakar bi. Ñu àddu jëmale léegi ci wàllum tàggat yaram. Record yéenekaay xam le ni CHAN 2022 bi, Sénégal dem na ci carré d'as bi. Démb la ñu daal di daan Mauritanie 1 bal ci 0. Yéenekaay bi yëngut ci wàllum tàggat yaram ne jamono ji kay gaynde yi fu mu toll nii ña ngay xaar Madagascar wala Mozambique ci demi-finale bi niki talaata ji ñu jëm. Stade yéenekaay wax ci qualification gaynde yi ci demi-finale CHAN 2023 bay amee ci Algérie, ne gaynde yi def nañu ko dàbbali jaloore bi nga xam ne génération 2009 defoon nañu ko. Tey xaar nag jamono ji Madagascar wala Mozambique ci demi-finale yi. Sunu lamb wax ci janoo bu tàng jër bu ñuy xaar tey ci samedi gi diggante Sa Thiès ak Reug Reug, nga xam ne 5 fan ci weeru mars gi ñu jëm la ñu war a jàmmaarloo. Ñu jeexalee ak Bés bi le jour mi xëy fësal ci xëtam wu njëkkam coow geneen gu jugat yi diggante Pape Diouf ak Wally Seck. Ñaari waykat yi benn bés benn waxtu ca Baarambuddi ñoom ñëpp la ñu daal di bëggoon tëgg li nga xam ne moo di ay soirée. Ñoom ñaar ñëpp xaatim contrat ak menn morom bërëb bi nga xam ne jamono ji waa gendarmerie ñoo nga koy xaar ngir mu ñëw wax leen mbir mi nan la mën a demee. Waaye laata loolu, yéenekaay bu groupe E-Media bi di Bés bi le jour xam ne gendarmerie ngir daal di dakkal coow li dafa mujj jël dogal ub ràpp buntuk Baaramundi ba keroog ñuy xam fan la mbir mi di mujjee.
Application.